Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bi mooy bindu 151, muy numéro 151 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Ñu ñëwati ci beneen histoire, ci histoire ñi nga xam ne dañoo bëggoon a doon ay xaritu Yàlla, ñu xool fan lañ tegoon seen tànk ndax ñu mën faa teg suñu tànk. Tey ñu jël beneen imaam boo xam ne ci imaam yi gën a màgg ci boroom xam-xam yi la bokk, mu di al imaam Ahmad Ibnu Hanbal. Xam ngeen ne ngir yi gën a siiw ñeenti ngir la, muy ngirum imam Malik ak ngirum imam Shafii ak ngirum imam Abu Hanifa ak ngirum imam Ahmad, mooy imam Ahmad mii nga xam ne tey moom la ñuy nettali histoire am. Moom imam Ahmad Ibnu Hanbal ci ñi gën a xam xam-xamu xadis ci la bokk, xam xadis bu wér ak bu wérul, xam ñi nga xam ne ñooy solo xadis. Kooku buñ ko waxee kàngam yi ci gën a gën a gën a rëy, imaam Ahmad Ibnu Hanbal mi ci la bokk. Taalif na téere bu rëy boo xam ne mi ngi tudd al musnad, moom la ñu tudde musnadul imaam Ahmad. Lim ci dajale ci xadis bari na lool. Téere boobu ci téere xadis yu mag yi la bokk, nga xam ne ay xadis yu bare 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 bare, ay junni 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 xadis dajale na ko ci. Téere la boo xam ne ci jamono ji nga xam ne dañuy tabaxu téere, mooy di ko def nii ay téere. Téere bi rëy na lool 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 lool. Ci téere yi gën a rëy ci téere yi dajale xadis ci la bokk, ci téere yu rëy yee rëy nga xam ne ay mujalladaat yu bare bare lay doon. Imaam Ahmad Ibnu Hanbal ak dundam ay histoire yu bari da cee am, waaye dañ ciy taxaw ci ay quelques histoires.
Moom imaam Ahmad ku sonnoon la ci dem di jàngi xam-xam, mu jaral ko lu ne. Bu daan dégg ab boroom xam-xam ca jamonoom, ci boroom xam-xam yu mag yooyu nga xam ne nit ñi dañ daan dem di jëli ci ñoom ay xadis, day dem ci ñoom di jëli xadis. Loola tax doon na wër ci réew yi, fu mu dégg boroom xam-xam bu mag, mu daal dem sukk ci sa bëti woom, jël li nga yor, daal demaat feneen. Te bari na ci ay boroom xam-xam yoo xam ne ba muy dem foofa di fa jëli, booba fekk na moom ku siiw la, ba ñooña sax ñi ngi ko doon dégg. Moo tax bokk na ci histoire yooye ba mu ñëwee di sàkku si xam-xam ci al imam Abdurazaq. Al imam Abdurazaq moom moo taalif Musannaf Abdurazaq. Al imam Abdurazaq ci boroom xam-xam yu mag yi nga xam ne dañuy solo ay xadis ci la bokkoon. Waaye mi ngi doon dégg nag al imam Ahmad, mu rëy lool fi moom, waaye gisagu ko woon. Imam Ahmad daal di tukki ba agsi ci moom. Bi mu agsee, ñu tegtal ko kër ga, mu ñëw nii fekk bunt bi tëje, mu bëgg a fëgg. Bi mu bëggee fëgg, fekk am na koo xam ne ab jaaykatu bitig la bu nekk ca wet ga, mu ne ko bul fëgg de, maanaam imaam bi day bañ yu mel noonu, moom kay da ngay xaar ba mu génn nga door ko topp. Imaam Ahmad toog ca buntu ba xaar ko. Al imaam Abdurazaq avant timis di jot mu génn. Bi mu génnee, al imaam Ahmad topp ko ne ko dama bëgg nga jàngal may xadis. Imaam Abdurazaq xamagul woon kii kan la. Nee na mu xaw koo gëdd, ne ko yaay kan? Mu ne ko maay Ahmad ibnu Hanbal. Imaam Abdurazaq daal di yéemu, daal ne ko Abu Abdullah, maanaam mi muy dégg boroom xam-xam bu mag boobu mooy kii. Nee na mu tafu ko. Nee na ci la ko daal di tàmbalee di jàngal, daal di koy jox ay xadis ca saasa. Après mu taqoog moom ab diir bu yàgg sax, moom jële ci al imam Abdurazaq. Al imam Abdurazaq màggal ko lool, tagg ko ay tagg yu baree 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 bari sax. Moom imam Ahmad bi muy wër noonu di sàkku xam-xam, ak même bi mu ko amee ba doon boroom xam-xam bu mag ba toog di jàngale, dafa nekkoon nag ko ñàkk lool, koo xam ne yorul woon xaalis. Looloo tax àggoon na sax ba dem ci gaa yooyu nga xam ne ñoo yore gëléem yeeg yooyu, di leen apprenti wu, maanaam di leen liggéeyal, di leen yanul yenn yiñ bëgg ak yooyu, ak di leen wommatal ak yooyu, ñu di ko fay ngir mu mën a am lum dunde. Daan jaay, daan defar ay beñeem ak ñoom seen yooyu, di génn di ko jaay ndax am lum mën a dunde. Waaye ànd ak loolu nag, aw ñaqam rek la daan nangoo dunde, maanaam moom daawul nangu nit ñi di ko jox muy jël. Looloo tax ñu baree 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 bari yàgg nañ ko jéem a jox dara, bu ñu yëgee xaalaam xam ne ah yorul dara kat, wala ñenn ñi dem ba yëg ne sax daa yor bor, ñu daal di génne xaalis bu bari jox ko ko, mais da koy delloo, daawu ko nangoo jël. Moom daal imaamu liggéeyal boppam dunde, waaye nanguwul ku ko jox moom, loolu da ko daan bañ. Moo tax loolu booy liir ci histoire am da nga ci gis ñoo xam ne ay alal yu baree baree bari sax la ñu yëkkati woon di ko jox mu bañ. Loolu ngir rek doylu gum doylu woon. Ndeysaan benn bis bi mu nekkee ci al imam Abdurazaq noonu, al imam Abdurazaq daf ko fonkoon ba nga xam ne moom la daan jiital sax, mooy julli, buy julli nga xam ne moom moo koy jiite. Mas naa julli juum, al imam Abdurazaq laaj ko ko lu tax nga juum, mu ne ko ndax toog na 3 fan yum lekkul ndax xiif.
Kon noonu la doon dundee moom al imam Ahmad ibn Hanbal. Ku yéex a takk soxna la, ndax dem na ba am 40 at doora takk soxna. Waaye nag Yàlla may na ko ay doom yu barkeel, bokk na ci doom yooya Abdallah, dikki noonu doomam ji naan Saalix, ñoo ñaari doom yooyu yëpp ci borom xam-xam yu mag yi ci lañ bokk. Niki noonu am na yeneen i doom yoo xam ne ñenn ña siiwuñu lool. Moom al imam Ahmad daana wax ne mësuma bind ab xadis lu dul ne jëfe naa ko. Ba sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa masa gàjju, mooy xijaama, mooy li nga xam ne dañuy dagg tuuti ci yaram bi, daal di am luñ ci teg mu nàmpatal deret ji. Danaa nàmpatal lañ koy wax. Nee na bam nàmpatalee mu daal di koy mu jox ki ko doon nàmpatalal, mu jox ko ab dinaar. Nee na man it ma daal di dem nàmpatalu, daal di jox ki ma ko doon ki doon nàmpatal ab dinaar ngir mën a jëfe xadis boobu. Maanaam ku fonkoon jëfe la, nga xam ne lépp lum daan jàng ci xadis day dem jëfe ko, day dem jëfe ko. Moom al imam Ahmad dem na ba nga xam ne mbooloo mi yépp ci moom lañ jëm si, nit ñi di ko dégg foo xam ne sax maanaam fu ne aw turam àgg fa. Waaye siiw googu mu siiwoon moom bokkoon na ci li ko gënoon a metti, loolu rek la bañoon. Da daan wax naan bu ma amoon foo xam ne danaa fa mën a dem làqtu ba kenn duma xam, loolu danaa ko def. Daan wax naan man de dañ ma nattoo ak siiw, te man mii de damay suba gu jot wala ngoon gu jot damay mébéte sax faatu. Moom al imaam Ahmad ibnu Hanbal ci ak dundam am nattu da ko cee dal boo xam ne nattu bu méttee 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 métti la. Bokk na ci li tax ñu indi xissa bi mooy natt boobu yow mi bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala na ngi ciy bàyyi xel. Ci jamonoom dafa am ñetti buur yum taseel. Ku njëkk ka Maamun la tudd, ki ci des Mu'tasim, ki ci des Alwaasiq. Ñetti ñooñu dafa am ay pas-pas yoo xam ne borom pas-pas yu bon yi ñoo ko dugal ci ñoom. Tàmbalee ko nag ci Maamun. Mooy pas-pas yoo xam ne da caa bokk mooy gëm ne alquran mi nga xam ne mooy waxe Yàlla, ñu gëm ne dañ koo bind. Te li nga xam ne mooy gëm-gëm bu wér moo di ne alquran waxi Yàlla la, te waxi Yàlla aw melokaanu Yàlla la. Melokaanu Yàlla nag kon ci Yàlla la bokk, kenn du wax ne dañ ko bind, waaye melokaanu Yàlla la. Ñoom mu'tazila yi nag dañoo gëm ne alquran dañ ko bind, maanaam du melokaanu Yàlla. Loolu mooy pas-pas boo xam ne pas-pas bu yàqu la, pas-pas la boo xam ne ak kéefër la. Waaye topp Ay bànneex ak i lënt tax ba ñoom ñu gëm-gëm yooyu. Léegi nag fexe ba buur yooyu dugg ca, tàmbalee ca Mamun. Moom Mamun moomu dafa doon yaatal lool ci mbiru téere yi nga xam ne moo aju ci falsafa ak yeneen téere yi nga xam ne daal ci bitti la jóge, Yunaan yi yeeg yooyu doon ko taalif, mu digle nañ ko traduire, daa di dugal ci pas-pasi lislaam yi ci téere yu jóge ca téere yooyu ci ay lënt yu bari ak i réer yu bare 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 bari. Léegi nag moom bi mu duggee ci pas-pas bii, ñi ko wër wër ko ci, di ko ci soññi, di ko ci soññi, di ko ci soññi, ba mujj nag moom it mu tàmbali bëgg koo imposer jullit ñi, bëgg koo imposer boroom xam-xam yi nekkoon ci jamonoom, te al imam Ahmad ibn Hanbal mi nekkoon ka ci gën a fés. Loola nag jur jafe-jafe yu rëy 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 rëy. Incha allah buñ ñëwaatee subaak jàmm àggale dars bi ci jafe-jafe yooyu nga xam ne al imam Ahmad ibn Hanbal jot na koo dund. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا رب
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي،
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي،
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع،
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي،
يا رب يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا رب يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، يا نفس توبي وارجعي، يا